Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Tuhfatu moo fi ñëwoon di leen baaxee benn secret boo xamee ne day dox ci mboolem nit ak koo bëgg a jubal wala nit ak soxnaam. Comme ni ma ko indee woon ca bu njëkk ba rek, bii nii tey mi ngi doxaat, mi ngi doon wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, gis ngeen ni ma ko binde noonu, noonu nga koy binde. Boo noppee, gis nga espace bi ma ubbi ci mim yi, nga daal di ubbi ñaari mim yi. Da nga koy ubbi nag boo dugalee tur yi ba noppi soo koo tëj. Waaw, turu ki nga bëgg a jubal, sa tur mooy nekk ci kaw, turu ki nga bëgg a jubal nekk ci suuf. Waaw, boo noppee nga daal di lem téere bi, daal di wut ab soble. Ab soble ngay wut. Boo wutee ab soble, daal di koy xar, jël téere bi dugal ci biir, daal koy dugal, daal koy suul fuy tooy. Insha allahu taala, bu soble bi nebee rek, sa diggante kooku moom dina ratax ba ndañ, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla nangu te barkeel ci mboolem ku ko utiliser.